اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد دار الحكمة وسلم عليه وعلى آله وصحبه وقني بجاهه في الدارين كل نقمة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي صلى وسلم عليه الله في الآل والصحب ومن والاه. وزكي لبي وافتحا ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثلي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di am yéen yu sann di ànd ak yéen rek ci liggéey bu màgg bi nga xam ne sumb nañ ko, muy leeral salaatu ala nabi yi nga xamante ne sëriñ bi indi na ko ci xasida gi di Muxaddamatul Xidma. Di ñaan ci Sëriñ Tuubaa defal ñu ci lu faaw ko suñu njort, dañu am ci ngërëmam bu baax a baax a baax baax. Bu ko defee tey day ñëw ci salaatu yu tey rek, mu wax ni: Allahumma yow sunu borom, salli na nga dolli xéewal ala sayyidina ca sunu sang ba, wa mawlaana kay suñu kilifa, Muhammadin ka nga xam ne turam mooy Muhammad, al azharu ka nga xam ne dafa amee jikkoy taaru, comme ni ko fleur boobu al azhar mooy fleur, mais fleur bi day nekk maanaam fleur bu taaru bu rafet. Sëñ bi ni wax ni nag yow sunu borom na nga dolli ay xéewal ci sunu kilifa di sunu sang Muhammad moom nga xam ne dafa taaru ba mel ni al azhar, dafa mel ni fleur bu rafet boobu nga xam ne dañ koy tuddee al azhar. Wasallim na nga doole xewal, wasallim na nga doole ak mucc alay ci moom, wa ala alihi ak ñoñam wa sahab ak saxabaam wak fi ni ta nga fegal ma bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kulla xatrin ñel bépp danger wa xararin ak waru. Yow suñu borom, man daal maa ngi lay ñaan ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moomee nag ma fegal ci darajaam bépp danger, xatar mooy danger, wa xararin ak waru. Allahumma yow suñu borom sali na nga doole xewal ala sayyidina ci sunu sang ba, wa mawlana kay suñu kilifa, Muhammadin Muhammad, atyabin naasi riixa, ka gën a teey ak xet ci nit ñi, ki nga xam ne moo dàq ak xet ci nit ñi, xetam moo gën a neex ci xetu doomu aadama yëpp, ndax nee nañu moom ñàkkam parfum la daan doon. Loolu sëriñ bi ñu koy wax ci xasida ak Jazbul Xuloob bi muy melal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon naal mu ni yow sunu borom, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moo gën a teey ak xet ci nit ñi, wa sallim alayhi na nga doole ak mucc, wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom, wa ala alihi ak ñoñam ya, wa sahbi ak saxaabaam ya, wa jaal nii ta nga def ma man borom Tuubaa bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ummatihi ñeel xeetam wi nasiha may ab laabirekat ci ñoom, maa ma nekk benn conseil bu leen di conseil ñoom ñëpp. Nasiha mooy ak laabiire. Kon nag suñu borom, ginnaaw bi nga doole ak mucc ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñoñam ak i saxaabaam, maa ngi la ñaan nga def ma man borom Tuubaa ma doon koo xam ne damay nekk kuy laabiire xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëpp. Ni allahuma yow sunu borom, salli na nga dolli xéwal ala sayyidina ci sunu sang ba, wa mawlana kay suñu kilifa, Muhammadin kay turam di Muhammad, al a'azzu ka gën a tedd ñëpp, al a'azzu ka gën a tedd ñëpp. Mu ne wasallam na nga dolli xéwal alayhi ci moom, wa ala alihi ak ñoñam ya, wa sahbi ak saxaabaam ya, waqbal ta nga nangu jamia amali sama mboolem jëf yi, nanga ma nangul mboolem jëf yi bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yaa man yow mi nga xam ne jàlla yaa gën a màgg lépp, wa azzu te yaa gën a tedd lépp. Allahumma yow sunu borom sare na nga doole xéwal ala sayyidina ci sunu sang ba, wa mawlana kay suñu kilifa, Muhammadin kay Muhammad, al ala ma gën a kawe ñëpp, ki nga xam ne moo gën a kawe ñëpp ay daraja, ba sunu borom ni ko wa innaka la ala xuluqin azim. Wa sallam na nga doole ak mucc alay ci moom, wa ala alihi ak ñoñam wa sahbi ak sahabaam wa jaali da nga def ma man borom Tuubaa bi jaay ci darajam, ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mim man ma bokk ci ñi nga xam ne aju saaduhum seenu yaram laa tabla du ràpp, maanaam ñi nga xam te ne seen yaram daal suuf du ko jëfandikoo. Yow sunu borom nag ma def ma bokk ci ñooñu ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma yow sunu borom sali na nga dolli ak xéewal ala sayyidina ca sunu sang ba, Muhammadin kay Muhammad, al a'lami billahi kay gën a xam di Yàlla ñëpp ku mën a doon, ki nga xam ne mooy ki gën a xam Yàlla ñëpp, ndax daa waxoon ni addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, sunu borom mi nga xam ni moo ma sàkk, moo ma yaral boppam, moo ma xamalal boppam lépp lu mën doon. Kon nee na mooy ki gën a xam ñëpp sunu borom. Wasalam na nga dolli ak mucc alayhi ci moom, wa ala alihi ak saxaaba ak ñoñam ya, wa saabi ak saxaabaam ya, waaxsim nii ta nga musal ma bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam minal afwaahi ci Maanaam ci lu amul njariñ, ci lépp loo xam ni ay caaxaan la wala am po, nag ma musal ci loole. Allahumma yow sunu borom sali na nga dolli xéewal ala sayyidina ci sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin kay Muhammad akrami naasi tabaan, ki gën a tedd ci nit ñi maanaam ak topp Yàlla, ki nga xam ne moo gën a tedd ci nit ñi nu muy toppee suñu borom, maanaam moo ci dàq jaamu Yàlla daal. Yow Yàlla, Yàlla na nga dolli ay xéewal ci moom. Wa salam na nga dolli ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoño wa saabi ak saabaami. Wak fi ni nag moo fegal bi jaahi daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam al bidaa, topp bidaa. Maanaam da ko wax ne ko nag ma fegal topp bidaa. Bidaa nag mooy lépp loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko woon wala jëf ko wala saxaaba yi jëfandikoo woon ci kanamam mu ànd ci. Kon loolu lañ ko tuddee maanaam bidaa, wala lépp loo xam daal ñu ngi ko def mu wuuteeg, maanaam mu wuuteeg jëf Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko tuddee bidaa. Allahumma yow sunu borom sali na nga dool xewal ala sayyidina ci sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin kay Muhammad al akram, ka gën a tedd ñëpp, ki nga xam ne moo gën a tedd ci lépp lu Yàlla bind. Wa sallim na nga dolli ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa sahbi ak sahabaam wa zidni nag ma dolli bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ilma ma xam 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 lépp loo xam ne lam alami xaw ma ko woon. Nag ma dolli ma xam ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam-xam yoo xam ne xaw ma ko woon. Allahumma yow sunu borom salli na nga dolli ak xéewal ala sayyidina ci sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin kay Muhammad akrami naas ki gën a tedd ci nit ñi ay jikko. Wa sallim na nga dolli ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñami wa sahbi ak saabaami. Wa aizni nag ma musal bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam min sharril waswaasil xannaas, ci jax-jaxi aji jax-jaxee boobee nga xam ne alxannaas la, dafa sobewu, dafa takk sobe, te mooy iblis. Maa ngi la ñaan Yàlla nag ma musal ci ki nga xam ni ci ayu ci bon boni ki nga xam ne al waswaas la. Waswaas nag mooy ki nga xam ne dafay indi ak jax-jaxi ci xol doomu aadama ba teeku jaamu suñu borom. Alxannaas tamit mooy koo xam ni maanaam dafa takk sobe nekk ci rëbbum suñu borom. Allahumma yow suñu borom salli na nga doolu xéwal ala sayyidina ci sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin kay Muhammad akrami waladi aadama, ka gën a tedd ci doomu aadama yëpp, te mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wa sallim na nga dolli ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahbi ak saabaami. Wa habli may ma na ma may bi jaahi daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam an usaamaha, ca ma mën a rafetal, ma mën a jëflanteeg nit ñi jëflante bu rafet fi daari nii ci àdduna ak alaxira, wala uxaasama te bu ma xuloo kenn. Yow suñu borom nag ma may daal ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma doon koo xam ne damay mën a musaamaha. Musaamaha bu ko arab waxee nag mooy koo xam ne ku lewet, nit ku lewet, ku baax, ku rafet xol, koo xam ne day mën a jëflanteeg ñëpp. Waaye daal mu ne ko nag ma may loolu ci àdduna ak alaxira, te bu ma doon koo xam ne damay mën a xuloo, lu waaye wax rek ma mën a dàgg sante ak moom, bu ma doon ko mel noonu. Loolu dafa mel ni kon mooy salaatu yi bis bi. Ñu ngi leen di jégalu baaw, lu ci rafet rek ci sunu borom la ak ci daraja sëriñ bi ñu liggéeyal, lu ci dëng rek ci seen jaam bu xew bu doye bii la. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
يفيد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الدليل وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعلني بجاهه على بصيرة حتى لا أميل.